Nu ñu koy régler? Li ñu war a laaj yépp ñu laaj ko ba mu biir ñu. Yéen ngeen dem seytaane yoo xam ne yàq leen tax a jóg, ndax Yàlla taxu leen a jóg. Njuumte bi leen dal mooy yéen ki ngeen interroger Ibrahima Biteye la tudd, ñun Ousmane Biteye la ñu wax. Kon dèjà yëfu seytaane ngoogu. Mal farq bayna Ousmane Biteye ak Ibrahima Biteye? Benn ñaareel bi moom mooy da ngeen a siiwal ne yéen Tayba Mbitte yéen la. Ñun waxuñu Tayba Mbitte yéen, ñun Mbitte yéen Waalo la ñu wax. Mbitte yéen Waalo la ñu wax. Yow nga dem laaj waa Tayba Mbitte yéen, ku la tontu Tayba Mbitte yéen ne ñun tey nu kéeguñu, dañuy war nangam nangam. Nan ngay confondre entre Tayba Mbitte yéen ak Mbitte yéen Waalo? Ñaari tur yi bokk na, yooyu bokkuñu mbokk yi. Beneen bi, Ibrahima Biteye ak Ousmane Biteye bokkul. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Beneen bi mooy ñaari dëkk yi bokkuñu. Ku xam Saalum xam nga ne Mbitte yéen yi daa bari, waaye nga jégg rek jóg dégg ñu ne Mbitte yéen Waalo, teeyuloo teeyuloo, ndax yàkkamti nga, bëgg nga ahlu sunna yi li ñuy def metti na la, amoo ci lu la neex, ngay xeex, woote téléphone, kenn wax xas Omar Sall, wax lu ko neex, fekk dugal nga sa bopp ci erreur, dugal ka ngay wax loo ci erreur. Ñun li ñu wax dafa leer nañ, dossier yaa ngi nii, ñu ngeeg moom insha Allah rabbi. Beneen bi mooy lan moo tax bi ngeen wootee yéen Tayba Mbitte yéen ngeen woote, bi ngeen paree waroon ngeen jël kër Waali Fatima. Kër Waali Fatima ma nga ca Ngoye ca Bambey, foofu wax nañ ñi weer wi feeñ na fa. Lan moo tax woote wu leen? Am na ku ma woo laaj ma ne am nañu fa woote, waa ji confirmer leen la mu waxoon. Xam naa boobu arrangé wu leen, ñu lem ko teg jëli bële jéem koo sànni. Waaye mbokk yi, Yàlla mooy suturaal jaamam, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Beneen bi ci des, am na lu ñu wax, ñu ne lan moo tax ñun ñuy topp Arabie Saoudite? La may tontu ko wax mooy su topp Bawol ak Kajoor jaadoo, topp Arabie Saoudite gën a jaadu. Yonent bi Arabie Saoudite la juddoo, fa la xam, xamul Afrique bay xam Kajoor ak Waalo. Loolu nag ku xam moo xam li may wax. Waaw, ku nangoo topp Kajoor ba ñu teelaa woor, digal la nga woor wori, wala nga nangoo topp Bawol ñu digal la nga woor wala nga wori, soo ko sañee, ñun war nañoo sañ ñun ànd ak Arabie Saoudite. Waaye nag dama lay wax ne loolu amut. 3 at a ngi nii ba ñeent ñuy wuteeg Arabie Saoudite. Ren preuve la ci Arabie Saoudite, seen nañ gisuñu, ñeneen seen gisuñu, mais ñun toppuñu Arabie Saoudite. Ay jullit lañu comme ñun, islam bi ñun ñoo ci tolloo. Ñoom dañuy séentu, ñun dañuy séentu. Bés bu ñu gisee ñu ànd ak ñoom ci gis ga.